Te asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ba tey ñoo ngi wéyal programme bi rek, ñu ngi woon ci exposition bi nga xamante ni doon nañ ko def ci dundu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ginnaaw bu ñu tàmbalee liggéey bi ci àllarba ji, naka noonu itam noonu lañ wéyale wisit bi, nit ñi di ñëw di seet si liggéey bi. Bokk na ci ñi fa teew itam Cheikh Moustapha Mbacké moom Serigne Saliou, doon kenn ci njabootu kër gi, bokk ci turandoo Cheikh Moustapha yi nga xamante ne ni ñoom la ko njabootu borom Touba gi tudde, muy borom cër di borom taxawaay bu ràññu ci biir kër gi. Ñëw na ci exposition ba xool si itam la nga xamante ne ni moom lañ ko jëmmal, mu doon lenn ci dundu Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikhul Khadim. Jot taa dolli sax ay kàddu ni mbaar mi nga xamante ni moo nekk ci gaar bi te tubaab yi defaloon ko fi ngir sagal Cheikh Mouhamadul Moustapha ak dox diggam ak naaj wi ngir bu soxlaatee saxaar gi, mu wax ni nañ ko ci dolli te jëmmal ko. Loola ab taxawaay la rek boo xamante ni nii doon na ko wane ci ak cofeelam ci biir kër gi ak taxawaayam ak cofeelam ci Cheikh Mouhamadul Moustapha. Naka noonu itam Serigne Moustapha Mbacke Mouhamed, ginnaaw bu mu jógee ci siyaaratu Sëñ Ahmadul Muxtaar, moom itam ñëw na foofu ci exposition ba ngir nemmi ko moom itam li nga xamante ni doon nañ ko gaaral foofu. Foofu itam doon barab boo xamante ne nii des fay soññi ko ci takkaat sag laxasaay, feddilewaat ko ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, te xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa rek mooy li am njariñ.
Sëñ Moussa yi la jëlee saxaar gi jógee Dakar ñëw Touba ànd ak gouverneur général. Saxaar gi nii la meloon. Fall Madior mi ma fekkee moo doon expliqué doom ji muy liggéey. Comme nii wago spécial yi ci la sëñ Modou nekk ak gouverneur général ak directeur général semaine de fer bi ak kii bi yeneen chef de canton yi nga xamante ni ñoo ko fekke woon. Bi itam kii la Xaadim Fall mi moo ko doon defar, doomi Ibrahima Fall Madior ci Madina. Maquette jumaa ji itam moom moo ko defar nii, moo ko doon liggéey. Moo ko doon liggéey. Waaw, moom moo ko jur Ibrahima Fall Madior. Yi itam loolu lañ ci jublu, liggéeyu semaine de fer bi ni mu doon amee ak ouvrier yi nga xamante ni ñoom la sëñ Modou. Bi itam benn archive la boo xam ne ci document yi sëñ Moussa yi lañ ko jëlee. Xam nga tubaab bi mayoon nañ sëñ bi autorisation ci le 30 avril 1926, waaye autorisation dañ ko résilié waat. Contrat bi ñu ngi ko résilié woon ci le 4 mars 1927 avant sëñ bi dem. Journal officiel bi le 7 avril la génn 1927, nga xam ni résilié nañ contrat bi, waaw, avant sëñ bi di dem. Loolu itam noonu, waaw. Waaw, ba tey itam liggéeyu raay bi mi ngi commencé woon ci le 11 novembre 1928 ba le 14 février 1931. 2 at la ak 4 weer. 1500 personnes ñoo ko doon liggéey. 700 personnes yi Cheikh Ibrahima Fall moo ko joxe woon, 100 personnes yi sëñ Amsatou Lo bu Ngaabu, 100 personnes yi sëñ Mandoumbe, 600 personnes yi ci des diggante sëñ Moussa ak njabootu sëñ Tuubaa gi ci la génn. Ñu def ko par 10 millions itam la ci joxe woon. 1 kilomètre bu ci ne 200 000 la ci doon joxe ca yooyu jamono. Tey teewut moo yoroon njaboot gi, 300 grammes par ceeb la doon def par personne, muy 450 kilos par jour. 45 groupe bu ne 45 personnes la, day am benn gardien, benn toussigné, benn planton, benn convoyeur, ñi ci des yor pic ak pelle. Tubaab yi itam lañ ko joxoon, 12 tubaab rek lañ ko joxoon ay technicien, ñi ci des ñëpp ci biir njabootam la. Waaw, pour wax tuuti monsieur Guèye, loolu lay doon. Document itam Fall Madior moo ñu ko joxoon, ndax Ibrahima Fall Buri magam moo doon bind liste bi 1500 personnes yi, moom moo ko doon jàppale. Bi ñuy faj itam mu nekk ca paj ma ànd ak ñoom. Yi itam mooy turu gouverneur général bi ñi nga xam ñoo àndoon ak sëñ Modou ci wàllu spécial bi, ak gouverneur ak directeur général chemin de fer bi ak directeur travaux publics bi. Lii mooy chef de canton yi nga xamante ni ñoo àndoon ak sëñ Modou ci biir saxaar yi, mooy chef de canton yi newoon ci réew mi yëpp, tubaab yi dañ leen joxoon ndigal. Yi itam ay archive la yoo xam ne ci document yi sëñ Modou yi lañ ko jëlee, muy yum doon bindante tubaab yi. Diggante bi mu amee problème ak tëral yi, yum doon bindante ak avocat bi mu jëloon, ak ay lettres yoo xamante ni ci compte jumaa ji mu doon renouveler, yooyu itam ci lañ ko jëlee noonu, mu doon ay archive ak yeneen yoo xamante ni nii tëlëri la ci doon bindanteel. Yooyu yëpp la itam ak avocat bi nga xamante ni moo doxoon diggam ak tëlëri yooyu di dox ci kii bi, ak beneen architecte boo xamante ni ginnaaw bi bii leetaru njaal la boo xamante ni imam Moussa Diop bi nekkoon Saint-Louis Moo ko bindoon sëñ Cheikh doon ko jàlle ginnaaw bi sëñ Modou dëkkaale ak boromam. Bi itam ay gars yu nekkoon FP SP ñoo ci doon sàkku ndimbal sëñ Modou, nga xam ne li mu yànnu lépp itam teewut muy masla ak nit ñi. Waaw, te itam médaille agricole la boo xam tubaab yi ñoo ko décoré woon ngir mbay mu bari. Gis nañ ci ay daaram yoo xam ne 11 personnes yoo xam ne bay nañ 1000 bari ko ci at 1940. Lii mbindum loxoom la, ab lettre bu mu envoyé woon ci ak koor foofu ci Kajoor, ci këram googu ci Ngaay, doon soññi mbooloo mu fa nekk. Yii yëpp ay lettre archive la. Yii itam ay gerte la, 30 tonnes gerte yu ko tubaab yi joxoon ngir bëggoon mu doon ak jiw woo xam daf koy multiplier pour jox ko. Li diwaanu Mouridina bi sëñ Cheikh jëkkoon a taxawal, mu doon préparé màggalu 44 gi, assuré na Muharram. Waaw, moom la bay di ba ci woon. Lii itam sëñ Mor Talla Fall moo ko way sëñ Mourou Moussa. Maam mboolem mag ñi jamonoon teg sëñ Tuubaa te nekkoon ci biir kër gi, kenn ku ci ne jikko ja la sa waa jamono nawe, jikko yooyu la ni sëñ Moussa daf koo dajale. Jikko yooyu yëpp tàmbalee jooju. Liñ doon bind ci tableau yi moom lañ doon wolofal fii ngir waaw ngir mooy wolof bi. Leneen li ci des bokk gi lañ ci doon représenté. Waaw.
Mbaar nee na moo tax nañ fexe ba am moquette mu dem. Waaw, xaj na xaju fi fii bu mbaar, waaye na ngeen fexe. Waaw, xam nga daal fii daal ci digg. Waaw, mu def am laa def laa. Waaw, moom dong nga ko am ci.
المختار لا تنتذبوا ومن ينسهم فالمدعمة مقدم. أبو بكر صديق الصادق والوفاء رفيق النبي المصطفى مصطفى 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 الخار أنبل أبو حسن فاروق سرواه نادر تسدين المصطفى في أبو حسن فاروق سرواه.